Dégg ci sa benn sortie boo defoon, nga ni Yewwi Askan Wi, laata ngeen koy taxawal, da nga mus a daje ak ki nga xamante ni moom moo di Guirassy ak Ousmane Sonko. Nga ni ci loolu ngeen waxtaan, ngeen jàpp ni daal da ngeen war a teg benn kuréel. Ci loolu sa xel daal di jar ci ki nga xamante ni moom moo di Khalifa Sall, ndax jotoon na la wax ni la bëgg na daal taxawal lu ni mel. Si ngeen dem gise ak moom, daal di taxawal li nga xamante ni moom mooy Yewwi Askan Wi. Bu ñu déggee loolee nga wax, ndax kon tey jii mën nañ jàpp ni yow personnellement, Soxna Aïda Mbodj, yow yaa taxawal li nga xamante ni moom moo di Yewwi Askan Wi? Benn question ma ci toftalaale beneen mbir, nga boole ñaar yëpp tontu. Ndax li nga créé tey jii ba am ci satisfaction, bu fekkee ni yow yaa ko créé wala boog la nga dugal sa loxo ba mu taxaw, ba ñu gisee résultat yi mu jur ci local yi ak ci législative yi, ndax tey jii loolu dafa nekk di tas bu ñu gisee coow li nga xamante ni dialogue bi jur na ko?
Waaw, dama lay rectifier bu baax a baax, parce que créé wu ma Yewwi Askan Wi.
Laaj la.
Xam nga, ci mois de novembre de Khalifa daf doon wër. D'abord bi mu génnee prison, dafa def lu baax, wër ñu ñun ñëpp, gërëm ñu, sant ñu. Ensuite bi mu toogee ba jàpp ne war nañoo ànd, dañoo, parce que boobu temps gis nañ vraiment Macky Sall tere leen ñu bokk ci élection, di brutaliser nit ñi, jël musiba teg ko ci kaw Ousmane Sonko, tuumaal ko. Loolu yëpp ñu xam ni li opposition bi dispersé wu moo tax, te loolu am sa importance la. Li tax ñu décider ni dinañ ànd nag, ma déglu bu baax.
Oui, maa lay déglu.
Mu daal di ñuy wër daal ne dañu war a ànd, ñii nangul ko, ñii nanguluñ ko, am sax ñu ni ko dañuy xaar. Mais ñun daal, ñun en tout cas, ku mel ni man, pardon, ak ku mel ni Ousmane Sonko bokkoon na ci ñi ànd ak moom. Réunion ba ñu réunion ci Moustapha Guirassy IAM, Ousmane Sonko moo demandé réunion boobu, pas man. Ousmane Sonko moo ne man, Cheikh Bamba Dièye, Cheikh Tidiane Dièye, Moustapha Guirassy dañuy àndandoo waxtaan. Bu ñu waxtaanee def benn kuréel, parce que moom taxawu nañ ko taxawu goo xam ne mënatu la bokk ci kuréel gu ñu àndul, te wane na ko it, parce que ba mu doon wax ak ay nit ñooñu ne mënuñoo ànd ak ñun, moom daf leen a bàyyi foofu ñëw ànd ak ñun. Ñu daal di àndandoo. Ci biir waxtaan wi, Ousmane na ko jëkk a tudd. Après ma ne ko man tam de seet si na ma. Ñu daal di ne ah, am ku mel ne Khalifa kay mën nañu ànd ak moom, parce que lu mel lu tas mbooloo mi lañ doon bañ, ba ne nañu seet ñi nga xam ne mën nañu ànd ak ñun, bokk nañu objectif, ñu ànd ak ñoom. Loolu moo tax ñu seeti Khalifa. Khalifa ànd ak Ousmane ci benn kuréel boo xam ne PUR tam bokkoon na ci, ak ñeneen ñene woon mënuñoo ànd ak ñun, te Ousmane bàyyi leen fa. Donc Khalifa mujj ànd ak PUR ak Ousmane ak ñun ñi nga xam ne Ousmane ne woon na mënu la bañ a ànd ak ñun, ñu àndandoo. Foofu la Yewwi Askan Wi sosoo.
Léegi Yewwi.
Léegi nag deuxième question bi. Man yaa yëg tasu Yewwi Askan Wi, mais man yëguma ko.
Non, wax ma dafa tas, dama ne ndax dafa nekk di waaj a tas bu ñu gisee coow li nga xam Dialogue bi jóg.
Waajul. Waajul, gëmmentuwul, nelawul, raful, deful dara. Yewwi Askan Wi traversé na lu ëpp lii.
Mais ndax divergence bi ngeen am nii ci dialogue bi?
Am na lu ko gënoon a garaaw.
Ñii ni dañuy dem.
Te it prévoiroon nañ ko. Xam nga Prévoiroon nañ ko.
Yow nga ni doo dem.
Xam nga lan lañ waxoon? Xam nga lan moo tax ñun prévoiroon nañ ko? Gis nga ci protocole d'accord bi, dañu ni, xam nga ñun da ngay seet lu nekk lu ko sos. Xam nga li sos Yewwi Askan Wi mooy nañ dajaloo boole suñuy doole pour que ki nga xam ne bu ñëwee di ñu song dootu ñu mën a song. Xam nga kon kooku ñun dañ koy moytu, dañ koy moytu, ndax mooy noon bi nga xam ne day dal ci sunu kaw, mooy sunu adversaire. Ñu ni kooku dong lañ am ci adversaire. Loolu moo indi dajaloo Yewwi Askan Wi. Moo tax bi ñu yeggee ba ci protocole d'accord bi, ñu ni nañu ànd ci local yi, nañu ànd ci législative yi, mais bu ñu yeggee ba ci présidentielle, ku mu neex na nga bokk. Te loolu mooy stratégie bi pour que ñu am une multitude de candidatures boo xam ne ku nekk da nga jël li nga am.
D'accord.
Bu ñu ne waaye à condition, ñu boole ko trois conditions. Première condition mooy du ñu ànd ak kii ñu jàkkaarlool te nga xam ne sonal bi mu ñu sonal moo tax ñu def Yewwi Askan Wi. Kenn du ànd ak moom, kenn du maslaa ak moom, accointance amul. Dégg nga de? Ñu ni deuxièmement, ñun ci sunu biir kenn du waxanteeg sa moroom lu bon. Ñu ni troisièmement, nañu wut un programme minimal ba nga xam ne bu ëllëgee kenn benn candidat du génn ci Yewwi Askan Wi di noot justice bi.
Benn candidat du génn ci Yewwi Askan Wi di oyofal institution yi. Benn candidat du génn ci Yewwi Askan Wi di yàq alali réew mi. Benn candidat du génn ci Yewwi Askan Wi di pasar pasare li réew mi am ci suufam.
D'accord, mais ci loolu, ci point yi nga lim nii, bokk na ci nga ni kenn ci kenn ci seen biir du wax ak moroomam ci biir coalition bi lu bon.
Waaw.
Xanaa point boobu moom kii di Barthélémy Dias liiru ko woon?
Barthélémy du leader.
Waaw, du leader, waaye leader am mu ngi ci biir, muy Khalifa Sall.
Leader am doo ko dégg mu wax ko.
D'accord, mais ci loolu maman, naka la ñu mënee comprendre yow taxawaay bi nga am ci Yewwi, nga bokk si ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko taxawal, ci li nga expliqué léegi mu leer naññi, ñuy dem bay tëral dialogue ba waxtaan di ci am, Barthélémy ci kàddoom mu ne waxtaan na ci ak Sonko ak Khalifa, te yow mii soxna Aïda Mbodj yow yëguloo ko?
Man yëguma ko, moom jàppul ne war naa koo yëg. Loolu xam nga moom kooku moom nga koy laaj waaye du man. Te dialogue parti lay engagé, parce que ñun def nañu ñaari dialogue, mais man dialogue yooyu dama doon jot lettre. Am na boo xam ne coalition bu dëgër la woon, muy front xaw ma lan FRN. Front boobu moom moo jox comité de pilotage dialogue bi ses membres, te laa bokkoon. Bi ñu defee comité de pilotage bi, Famara, le président Macky Sall nommé par décret, maa tegu ci moom.
Yaa tegu woon ci Famara, oui.
Alors boobu dialogue bañ ñu ko joxee, jox ñu terme de référence, man personnellement dama ko dugal sama biir parti, laaj leen ni leen na ku nekk wax loo ci xam. École du parti étudier ko, suñ plénipotentiaire juriste la, wax ñu les avantages, les inconvénients. Moom ci ñi plénipotentiaire u ànd la bokkoon ci dialogue bi, moom ak Ndéem Dieng suñ porte parole. Donc ñoom ñu wax ci parti bi, ku ci nekk wax ba ñëpp d'accord ne ma demal.
Mais ndax jéem nga chercher à comprendre lu waral tey jii yow ak taxawaay bi nga am ci Yewwi kenn yëgalu la dialogue bi?
Ma comprendre lan?
Lu waral loolu? Ndax jéem nga ndax jéem nga fexe Ndax jéem nga fexe tey jii ñu expliquer la lu waral tey jii yow?
Waaye yow nag dëgg dëgg dëgg. Mbaa xanaa man xanaa kenn du nettali géntu jàmbur. Man yëgul dialogue, tinul dialogue, taluma ko sax, man taluma ko, parce que soxla moom bu dee ñaar da ngay seet benn ba ca gën a far. Ñu Ousmane Sonko le 8 lañ ko convoqué waat ko le 16, mu jotandoo ñaari convocation yi, segum jot na ko. Waaye daal annoncé nañ ko ñaari procès, ak ku nekk xam na ni procès bu nekk ñu ngi ko ciy jéem a faagaagal. Kooku ku ma àndal ku ne boo talee dialogue la ko ñor ñoru la.
Dama la dégg ci sa benn sortie tamit nga wax ni da nga conseillé woon sax ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko ci dialogue bi nga xamante ni yaa ngi ko doon wax léegi, bokk nga ci ñi ko doon piloté, nga ni ko mu ñëw ngeen toog ngeen waxtaan, parce que da nga jàpp ni am na yenn jafe-jafe yu nga xamante ni il faut ngeen toog waxtaan pour mun cee trouver solution. La nga jàppoon ca yooyu la jamono ba xelaloon ko Ousmane Sonko, ndax jamono ji la loolee gisatoo ko ba yow personnellement nga jàpp ni sa parti bii di Ànd Nawle du ngeen dem ca boobu la dialogue?
Ça n'a rien à voir la ma doon wax ak Ousmane Sonko. Loolu dama ko ne woon problème mu fichier lañ doon wax, c'est-à-dire des problèmes techniques ci fichier bi, ci processus électoral bi. Man ma ne ko woon yooyu effectivement le lieu privilégié mooy effectivement dialogue bi, te loolu la def, yebal Àjjuma Saw mu ñëw fa am fa taxawaay bu rëy boo xam ne moom la doon taxawee en terme d'échange, di joxe la mu xam, di fa jële la mu war a xam. Donc loolu lañ doon wax, mais du woon pour naan ko kay dem ci dialogue à 10 mois des élections wala kay dem ci dialogue à la veille de ta convocation.
Mais li ngeen Oui, mais li ngeen di kaas nii mu bokk ci Prisonniers yu bëri ñi tëj, ngeen jàpp ni Macky Sall tey jii muy doxale ci réew waru ko doxale.
Loolu du ma ko mës a wax. Lu ñu kaas?
Lu tax tey jii yow en tant que présidente Ànd Nawle, Ànd Saxal Liggéey plutôt, maa ngi jégalu, yow nga radical nii dialogue ba doo ca dem, doo ca dem?
Ànd Saxal Liggéey. Non, radicalu ma. D'abord dialogue bi invité wuñ ma. La deuxième chose, je suis supposée ne pas connaître du dialogue.
Buñ la invité. Buñ la invité.
La troisième chose, buñ ma invité bay wéy na mbus ñi muy invité, je pense invité na leen ba pare ba jàpp datam. Wala déet?
Oui.
Voilà, invité na ñi muy invité ba jël na date te ba pare aussi ñun kenn xamul lu nekk ci gannaaw, parce que ñun di ñu di rey suñuy doom, parce que di barki démb.
Lan nga ragal ni moo nekk ci ginnaaw? Lan moo dal sa xel ci dialogue?
Xaw ma ko, waaye en tout cas jaral daal war nañoo xool contexte am, parce que il faut que mu nekk ci contexte bu apaisé, il faut que mu nekk ci contexte boo xam ne ana man ana yow nekku ci. Waaye di attaquer nit ñi, di tirer ay bal, nit ñi di daanu, di jël nit ñi di jàpp xale yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ba ñu jàpp leen, toog fa ñu toog, Seen ni ñun ñi nga xam ne ñun day ñun la ñu jiital, ñu ngay dem naan dañuy dialoguer ka leen tëj. Ah, loolu day wax dëgg Yàlla bokkul ci ngor nag moom Penda.
Si dialogue bi passé, da ngeen waxtaan, yaa ngi fa woon, da ngeen waxtaane woon li ci poñ yi ngeen waxtaane woon, bokkoon na ci position wu li nga xam, c'est-à-dire plutôt ñu définir li nga xamante ni moom moo di statut du chef de l'opposition. Ñu gis ni depuis lors choix yi nga xamante ni moom moo ko waroon caractériser, président moom moo ci waroon taxaw, te depuis lors gisuñu ci dara. Jàpp nga ni tey jii suite logique la war a nekk ci bi lépp dialogue, parce que tey jii bu ñu définir le statut du chef de l'opposition, mun na dindi li nga xamante ni moo di pëccoxoo bi am ci xëccoo bi am, ñenn kii naan ku mel ni Idrissa Seck naan man maay chef de l'opposition, ñenn ngi jox ko ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Jàpp ngeen tey jii question boobu dañ ko war a régler parce que lu am solo la?
Xam nga, peuple bi moom, démb bi nga xamee ne renvoyé nañu procès bi, dama dégg benn xale bu góor daal de ne peuple bi de joxe nañ seen verdict, parce que peuple bi moom mooy définir. Xam nga, peuple bi moom jox na ko Ousmane Sonko. Mais gis nga, statut de l'opposition, xam nga kañ lañ ko commencé wax? En tout cas man en tant que présidente groupe parlementaire PDS ak Moustapha Diakhaté en tant que président groupe parlementaire APR ci Assemblée nationale ca 12e législature bi, ñu ngi ko doon waxtaane à la suite du référendum du 16 du référendum de février 2016. Boobu ñu génnee statut de l'opposition, ci lañ ko doon waxtaane. Mais xam nga, man personnellement, li tax dootuma ci wax, te tey laa ko mës a wax ci seen télé bii, moo di dama dem ba xam ne président Macky Sall daf ko def benn tàngal boo xam ne da koy miroiteel ay nit. Ku mu gis rek toog ak yow, mu mel ni borom dërëm ba, ku mu gis rek toog ak yow ne la yow yaay chef de l'opposition.
Nga ni mu mel ni borom dërëm ba.
Waaw, borom dërëm ba. Xam nga, dafa ñëw rek daal di gis ñeenti jabaram, ku ci nekk mu jox la dërëm en douce. Léegi ñaareel bi jonge ba dee daal di ñëw daal ni ko nijaay koo gën a mën la borom dërëm bi.
Mais tout le temps booy wax ci ki nga xamante ni moo di président Macky Sall, dañuy sentir que ni donte ni sa adversaire politique la, waaye nit la bu nga xamante ni am nga ci moom cofeel bu rëy, parce que duñ dégg nga wax ak nga wax ci moom ci benn ton bu nga xamante ni dañuy njoxti ni ah dëgg-dëgg Aïda mi moom daal bañ na président Macky Sall. Tout le temps dañ lay dégg nga wax ak moom ci cadre kaf ak ree. Loolee lan? Pourquoi nga am sentiment boobu ci Macky Sall?
Est-ce que ragaluma mu jàpp ma? Xam nga nag man dama yore ay sët yu ndaw, daje nga ak ñoom bi ñuy ñëw, parce que moom ku ko wax lu ko naqar rek mu jàpp.
Wala jàppee waa Bambey yëngu de. Mais ban sentiment nga am dëgg-dëgg ci Macky Sall?
Bon, man dama ko xamatul, sincèrement dama ko xamatul. Lii muy laam-laamee naan dina dem troisième mandat ak du dem troisième mandat rek, xaw ma ko woon ci moom, parce que ku ko bëgg da nga ko koy wax, da nga ko koy bañal. Ku ko bëgg da nga ko koy bañal. Te daf doon taxaw comme ku gënoon na intelligent loolu daal, c'est-à-dire gënoon na prévenant loolu moom, maanaam yu ñàkk fayda yooyu doon daaw ko doon nangu ba dara di ko ci fekk.
Mais boo nee xamatoo ko, maman, boo nee xamatoo ko.
Waaw.
Wala xàmmeetoo ko.
Waaw, dama ko xàmmeetul. Kon xàmmeetuma laa bëgg a wax.
Loolee dafa nekk lu fort.
Waaw.
Parce que dama la dégg ci ay interview, nga indi ay anecdote ba sax expliquer ni sa borom kër sax moom moo la ko présenté woon, ak rapport yu rafet yi nga xamante ne am na ko sa wayjur bu jigéen bi nga xamante ne yal na suuf oyof si kawam. Donc tey jii yooyu la rapport yëpp nga am ko ak nit ki, kon nit ki jege woon na la. Kon tey jii lu waral?
Jege woon na ma effectivement.
Oui.
Mais xàmmeetuma ko parce que yii ñu ko bëgg a dugal te nangu ko définir ba nëgë ni bu doon bu njëkk jeex na. Dama ko daan wax naan ko politicien wu politique gu ingénieur ngay def. Donc bu nekkee di kay kay nga xam fu muy teg tànkam, ñu naan ko oui ak non, mbaa kay kay nga article 80 du ko kii. Donc je retire le mot. Ñu naan ko mu naan oui, non, tey mu ni waaw, ëllëg mu ni déet. Ñee naan ko way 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 deux quinquennat, ñii naan ko troisième mandat ayul, ñii naan ko wala wala la. Kooku du woon Macky quand même. Nit ak nu mu mënti mel, bu ngeen àndee bu ngeen àndul, seedeel ko jikkoom. Du woon moom, du woon moom. Na wax wax ji mu jeex, apaiser climat bi, ni leen defuma troisième mandat, kenn mënuloo tax ma def ko, defuma ko, mu jeex. Duñ ko dóor, duñ ko rey. Moom moo yor seen teranga, mais ñoom yoruñu teranga am. Na leen wax dëgg. Ñu siffler la fin de la récréation, mu jeex, nit ñi am jàmm, apaisé wu, parce que yii yëpp muy harceler nit ñi yii yëpp ak di petit cri petit cra, tu n'es pas le chat, fu mu tombé muy moom. Loolu yëpp matu ko.